Moustapha Diakhaté, xoolal photo bii. Ñiy toog, tubaab yee leen faloon, muy conseil colonial 1922. Xoolal tubaab yi, xoolal saa Sénégal yi ñu fal. Ndax tubaab yi dañu leen ni woon da ngeen di sol ay costume doog a ñëw ci réunion conseil colonial bi? Muy photo boobu. Photo bi ci topp, Mbaaxaan doomi Lat Joor Jóob, xoolal li mu sol. Ci membre yi conseil yi la bokk. Ndax tubaab bi dañ ko ne woon da ngay costume, doo sol mbubbum cosaanu Sénégal booy ñëw? Moustapha Diakhaté, yaa ngi wax ci biir bëgg a réeral nit ñi naan Alaaji Bamba Sorong jëloon na fi ab projet de loi pour tere ni turu sëriñ sax buñ ko bindati ci oto. Xoolal jëmm ji di sëriñ ma Sorang Sorang, di waajuru Alaaji Bamba Sorang moom ngay wax. Moom mii di sëriñ ma Sorang Sorang, membre la woon ci conseil privé, ñu fal ko. Xoolal mbubb mii mu sol, ndax daa costume? Photo bi ci topp, nataal bii, xool ko ak Blaise Diagne ñoom ak tubaab yi. Xoolal saa Sénégal yi ci nekk, ndax dañoo sol ay costume? Xoolal sëriñ ma Sorang Sorang ca Paris, tubaab bi mu àndal di dox, tubaab baa ngi sol mbubbum cosaanam, moom it mu sol colug cosaanam. Tubaab baa nga costume, karawaat aku feltam, moom mu sol bonnet carré, yor ab kaanam, sol yére cosaanam. Te loolu Paris la. Photo bi ci topp, xool ko moom Blaise Diagne, ñoom ñaar ñëpp ay saa Sénégal lañu. Kee député la, kii membre conseil privé la. Blaise nga sol costume aku feltam, waaye moom xool ko li mu sol, ndax daa costume? Gannaaw moom, xoolal jëmm ji ñuy wax Adama Lo. Adama Lo, président conseil général la woon en 1946. Raay bi bàyyi ko Njaareem ñëw Touba, carrière ba moom la ko tubaab yi doon toppatooloo ca Bambey. Mu doonoon président conseil général en 1946. Xoolal Adama Lo li mu sol, ndax dafa costume? Kon Moustapha Diakhaté, yow nga am sañ-sañu sol lii nga sol, te loolu sax dama bëgg nga wax ba xam sa col gii nga sol bi ngay wax lii ngay wax, ndax colug Kajoor la, ndax colug Bawol la, ndax colug Siin la, wala Saalum, wala Jolof, wala Waalo. Wax nu colug loo sol yow ba noppi, doog a ñëw ci kii nga xamante ni boo demoon ba Japon, boo ko séenee muy dox, mu wóor la ni kee ab sénégalais la. Waaye nag dafa am lu la ci metti, te sëñ Moussa Ka dafa wax ni Serigne Touba mënee su koo nax, mënee su koo njublan, ku tawlu day tax. Moustapha Diakhaté, wax nga ci sa biir yi wax ni ab murit bu ñëwee ci ministère am ak muritam da ko war a wocc ca buntu ministère ba, waru koo duggaale. Nun de sëñ Abdou Lahad jàngalu nu loolu. Sëñ Abdou Lahad def ni boo attanul say wi itam, fexeel ba yor ci matt goo xamante ni baatu lang-langee la jëfandikoo. Fu ñu la seen nañu la seen ngay lang-langee ak matt gi. Booy dox na nga ko yor, booy tëdd na nga tëdd ak matt gi, fu ñu la seen nañ la seen ak matt gi. Fexe ko yeggale rek. Say wi bu ñu ko séddoo, kenn ku nekk yoroog matt, say wi dana dem. Yow nag ndeke ba nga yoree sa làmmiñ wu rëy ba ñu def la président groupe parlementaire, ndeke boo masaa ñëw Assemblée nationale, soo egsi ci bunt bi rek Fa ngay wàcc sa murit, sa mat, ndeeg amoon, ndeeg yoroon nga mat kat laa wax. Yow seetlu woo li nga wax sax. Ab murit bu ñëwee ci buntu ministère am, fa lay wàcc ak muritam. Kon dadul ab murit, waaye ab mërit la, wala muy ab mëriirandoo. Murit bi, lu mu man di def, fu mu man di nekk, dafay feeñal ak muritam. Te moom jëmm ji de, passation de service bi ngay wax, ndax dangaa dégg ca discours am mu taxaw ni leen man murit laa, wala mu wone ca biiri waxam luy wane ni murit la? Ak col la sol, loolu moo lay bëgg a rey, te yow nga sol colu kenn xamul foo ko jële. Moustapha Diakhaté, da ngaa naa fekk. Waaye ñoom ñii, col gii nga xamante ni Hizbut Tarqiyyah, mbubb mi ñuy wax bàyyi laat, ci sëñ Abdou Lahad lañ ko royee, moo leen ko joxoon. Mbubb mi ñuy wax sëñ Souhaïbou, sëñ Souhaïbou boo leen ko joxoon. Bañ nañu ko ba ku ci bokk, moo xam ab mécanicien nga, moo xam ouvrier, loo mën di doon, bu ñuy monter seen tente wala lu ñu mën di def ba Europe, seen mbubb mii la ñuy sol. Loolu sénégalais bu fi nekk seetlu nga ko ci ñoom. Bu yàggul rek gis naa kenn ci ñoom mu nekk ci ab salle de sport, nekk ci machine yi, sol ab baylaatam di daw, ba am ñuy naqarlu loolu naan mbubb mi dafa sàkkare, kenn wërta def sport di ko sol, da ngaa war a wut blouson, dugg na fi, génn na fi.